Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan à travers Lou'Bess TV, yéen a ngi seen premier numéro dénommé Partage. Donc Partage nag, c'est un concept boo xamante ni lépp luy actualité dinañ ci waxtaan, ànd seeg ay borom xam-xam yi nga xamante ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu domaine, lu si mel ni santé, lu si mel ni éducation, lu si mel ni également politique ak luy nga xamante ni moom mooy culture ak li ko wër. Donc tey nag ñu am mbégte dalal fii ay ñaari ndaanaan. Donc kenn ki moom mooy Serigne Dame, dinañ ko bàyyi mu présenté wu, ak ki nga xamante ni moom mooy monsieur Wade. Monsieur Wade, dañ lay jox kàddu nga présenté wu, wax si lan ngay yëngu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokku internet yëpp, di nuyu ñi ñuy seetaan à travers Lou'Bess TV, di nuyu Sénégal yëpp. Monsieur Wade, Ablaye Wade, nekk technicien, voilà.
Voilà, monsieur Wade nekk technicien, en même temps di analyste. Alors Serigne Dame, ñu bàyyi la nga nuyoo ko askanu Lou'Bess TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Ñoo ngi leen di nuyoo fii ci Lou'Bess TV, di santaat Yàlla bu baax ci jataay beeg amal gi ak ni ñu fi toogee, fas yéene fee waxtaanee ci lépp loo xamante ni njariñ la. Ñoo ngi tudd Serigne Dame, jàngee Xelkom, waaye nekk fi Dakar di yëngu ci, je suis plongeur maritime. Aleykum salaam.
Merci Serigne Dame, en même temps nekk kuy gëstu, vraiment ñu rafetlu xam-xamam. Donc tey nag mbokk yi, dañuy waxtaanee benn thématique boo xamante ni dina amal njëriñ ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan à travers Lou'Bess TV, muy sortie président Macky Sall bi nga xamante ni def na ko, dalal ñii di imaam yi pour waxtaan ak ñoom ci situation politique, mais également li nga xamante ni moom mooy góor jigéen, maanaam homosexualité. Dinañ ci xuus ak ay explication, mais Ablaye, yow président, ban jàngat nga def ci invitation bi mu invité ñi nga xamante ni mooy ulema yi?
Waaw, di ziyaaraat ñëpp rek, di wax ni sortie président bi, yaakaar naa am nañ ci ay jàngat yu bëri. Soo xoolee ci fi mu njëkkee, mu ngi wax ci wàllu tuumaal yoo tuuma yoo xamante ni ñii di waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñu ngi koy def ba koy mettitlu ci lu jëm ci xutba yi ñu koy yi ñuy def di ko ci tudd. Voilà, mu def ci sortie nag, mais man ma jàpp ni foofu noonu dañ fi war a taxaw am si njàngat, muy si côté communication bi ci président, ndax ñun suñ falee njiitu réew, ñun ñoo ko fal di ko liggéeyloo, muy gérer ñu suñu réew. Ñu falaat ñoo xamante ni dañ ko teg ci wetam pour ni moom xelam rek doyul, ñu fal ñooñu indi leen ci wetam. Mais ñooñu bu ñu leen falee, maanaam ay conseiller lan, bu président waree wax, am na ñu war a mën a taxaw ni kat waxeel nii, defeel nii, defeel nii. Ñu am ci jàngat mu mel ni que ni bi mu recevoir ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa ANOS, yaakaar naa ni du woon foofu la ñooñu la waroon recevoir, parce que président de la République la ñu wax. Ñi indi problème bi mooy waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñoom ñoo indi ni carrément dañ bëgg ñu votel ñu loi bii ñu indi ci wàllu ngóor jigéen ñi. Bu demee ba xam ni ay tuuma jóg na ci, man jàpp naa ni waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom la waroon woo.
Waaw, mais jàpp nga ni waa Ànd Sàmm Jikko Yi la waroon woo, mais est-ce que gisoo ni tey ñoom dañ jël position bu radical par rapport ak li nga xamante ne moom mooy homosexualité? Parce que am na nit ñoo xamante ne sax déjà tudd nañ leen ci mbir mi, mais dinañ si ñëw. Da nga jàpp ni rek président warul woon citer tur yow, loolu su ma déggee loolu nga loolu mooy sa compréhension.
Non, pas warul woon citer tur, mais dama naan gis nga, dafa waroon nekk loo xam ni ci waa ànd recevoir bi mu recevoir waa ANOS, man dama ko doon séntu ci mun doon waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Su fekkente ni waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom li ñuy wax dañ koo teg ci ay këyit, comprendre, te aussi ñoom d'accorduñ si ni président kat nee woon na démb ak barki démb lii du ko mus a nangu ci réewam tant que mu ngi doon président. Ñoom ñu am ay firnde yoo xamante ni nee nañ carrément lii law bu yàggee du leen du arranger réew mi ci wàllu ngóor jigéen, ba tax ñoom ñu ni dañuy jóg pour ñu voter loi bi, ndax loi moo gën a dëgër wax.
Mais est-ce que jàppoon ni par exemple Ànd Sàmm Jikko Yi fi ñu génnee moom moo nekkul période bi ñu waroon génne?
Non, amul période, amul période. Comme ni ñu ciy waxee, man gisuma ni période bi la, parce que ñoom yàgg nañ xeex combat boobu. Dafa fekk ni biñ dajee dafa am lu mu tombeel.
Te li mu tombeel, man niñ ko gisee, ça n'a rien à voir, du benn. Fi ñu teg mbir mi ni ñoom peut-être ñoom ñoo tax ñu ñàkk lii tey, du benn, ça n'a rien à voir.
Mais am nañ ci également part de responsabilité.
Waaw, am nañ ci part de responsabilité d'une part, parce que génn na ci moment yi nga xamante ni si la ñuy waajal élection. Aussi bi mu ñëwee Assemblée nationale, fa lañ ko rejeté, jotul àgg présidence. Ñoom assemblée fa lañ rejeté mbir mi.
Léegi da ngay pause foofu, ma ñëwaat ci yow parce que nga xaw a kii tuuti. Sëñ Dame, dégg nga li nga xamante ni moom la Ablaye Wade développé. Ñu def benn jàngat communication yi continuer di véhiculer, parce que dégg nañ si sax ku voteel Benno Bokk Yaakaar mooy daganal nga góor jigéen. Ana ban lecture nga siy am?
Waaw, ñoo ngi nuyu bu baax sunu mbokk mi ci xalaat yu am solo yi mu indi te muy lu ñëpp mën a teewlu, ndax Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo nekk benn comité boo xam ne dañuy niñ tuddee seen bopp rek lañ tudd. Day mel ni kon li waral coow li ñoom la ak diggante yeneen imaam yi. Man ci ni ma gisee, day mel ni diine ji day jenn, waaye dafa am ñaari boroom xam-xam, ñi féeteeg état, ñi féeteeg opposition, te wërta demee noonu. Su fekkee ni alxuraan jin jàng jenn la, su fekkee ne diine jin jàng jenn la, kon war nañoo mën a dëppoo ci kaw i kàddu. Waaye lépp nag waa ANOS laay jox toor bi, ndax ñoom ñoo fi nekk ay imaam, ñoo fi jàng diine joo xamante ni il paraît que dañoo pare pour défendre état bi. Mais Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom lii ñuy xeex nii, ñoom de buñ demee ba buñ delluwaatee ci alxuraan, danañ xam ni alxuraan na leen ko digal. Kon nga xam ni Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo nekk comité boo xamante ni xëy na seen lépp ci diine lañ ko teg, mais ñee boo xoolee ba ci biir da nga naan ñii jan diine lañ jàng. Kon bi leen président Macky Sall woowee di leen waxaat ci niñ demee ba tey jii nii may waxee ak yow, mbirum góor jigéen léeragut ci bopp askan wi. Donte Macky Sall génnaat na wax, waaye li muy wax fii ak li muy wax fee day wute, day mel ni day signaler gauche jàdd droite.
Mais loolu fan nga ko teg, sëñ Dame, yow tamit?
Tey bu jëloon réponse, par exemple ku mel ni Yaya Jammeh Gambie, ni mu taxawee woon wax ni ku taxaw wax sama réew góor jigéen ma dagg sa bopp, bu ko waxee woon noonu, bu wax ji leeroon rek, kon tey duñ agsi fii. Waaye da ngay gis yenn vidéo mu wax ni ay góor jigéen mën nañoo am suñu réew, duñ am ak sax problème mu gouvernement. Xam nga vidéo yooyu ku nekk am na ko. Moom Macky Sall wax na loolu ba pare ñëwaat fii nii tànk maa ngi fii nekk. Ñun waxuñ ko tànk moo ngi fii nekk wala keneen a ngi fii nekk de, nañ ko criminaliser lañ wax. Ndax jamono bu nekk loi yi day changer. Am na ci loi boo xam ne par exemple loi viol dañ ko kii yoon ba mu yàgg ñu dolliwaat ko. Jamono bu nekk boo gisul lu dal sa xel da ngay fexe ñu dolliwaat loi bi. Mais loi bi ñun dañ koo dénk sunum réew, moomul réew mi ne dañ ko koo dénk. Buñ ko dénkee dem ba ci biir ñu ne ko lii kat xëy na dalut suñu xel ci ni ñuy gisee, ndax Ànd Sàmm Jikko Yi calendrier rek la ñuy kii, te il paraît que waa SVT am nañ calendrier boo xamante nii liñ naan lii raam ci ñag bi la jëm. Xëy na moo tax ñu bañ faa àgg, moo tax ñu bëgg koo ñu karee ko noonu. Ba moo tax buñ indee lu leer, su fekkee ni ñoom Ànd Sàmm Jikko Yi indi nañ lu leer waxee ko noonu, Macky Sall war nañoo mën a yóbbul suñu assemblée bi, comme ñun député yi war ñun ñoo leen fal, ñun ñooy askan wi, ñun ñi ëpp ñoo soxla liñ bëgg, kon liñ bëgg rek war nañu ko mën a defal.
Dëgg la, comme ni nga ko waxee Serigne Dame, parce que soo xoolee même protocole bi nga xamante ne Ànd Sàmm Jikko Yi yóbbu nañ ko ci xalif généraux yi, am na ñu signé ba paraphé, cacheté, mais reconnaissance boobu rek d'abord ci dëkku diine, est-ce que yaakaarul woon ni processus bi waroon na mën a gën a gaaw ko ni nga xamante ni moom la yeexee nii?
Waaw, gis nga.
Avant ñuy ñëw ci assemblée générale.
Waaw, ci loolu gis nga mooy li sëñ Dame di wax ni mooy ci côté bi nga xam ni président waxe na fa, maanaam di nga moom d'accord na ni góor jigéen am na ci suñu réew. Président d'accord na ni góor jigéen am na suñu réew. Président aussi d'accord na ni góor jigéen ñi amuñu problème ak état bi. Góor jigéen ñi ñu amal problème mooy population bi. Président dafa wax loolu, mu ngi fi, ñëpp gis ko. Mais ci kaw loolu dafa am leneen lu gënoon loolu. Ñun maanaam Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom dañoo bëggoon a libérer président, parce que même su fekkente ni am na loo xamante ni ci état bi la nekk te ñoom ñoo ko signé, man jàpp naa ni Ànd Sàmm Jikko Yi bi mu indee lii ni nan ko criminaliser, parce que aussi loi bi mu ngi fi woon depuis 1960, mais dafa am yeneen coppite yu ci am yoo xamante ni fan dugaloon loi bi Léegi génne nañ fa góor jigéen, mbirum góor jigéen, mais dafa am beneen soppeeku bu ci am aussi, mooy que ni président fi mu ñëwee foofu noonu, ñun fi lañ waroon, fi la Ànd Sàmm Jikko Yi waroon a taxawee. Président fekk si leen fa, xamal au niveau international ni leen sama askan ñoo ko bëggul, comme moom wax na.
Mais yow da nga jàpp ni président moom moo waroon dem vers Ànd Sàmm Jikko Yi? Est-ce que du le contraire, yow solo si gis-gis en tant que gëstukat?
Non, président daf leen ko waroon yombalal. Mën na taxaw, sama yoon nekku ci, Ànd Sàmm Jikko Yi lii lañ bëgg, askan bi fekk si nañ leen ci foofu noonu. Waroon na président, maanaam ñoom dañu waroon taxaw croiser le bras, parce que am na lu ñu wax, mooy que ni même su fekkente ni dañ leen di dooleel bitim réew ba tey, ñun buñ soxla woon day metti si ñun si côté boobu, ndax am nañ doole. Quoi qu'on dise, ñun su fekkee jaral nañu 10, ñoom jaral na leen 100 pour lii dugg fi, parce que xoolal porte yi ñu koy jaarale. Du question que ni dañ koy defee comme ci yeneen réew, ñu naan marche góor jigéen am na fi, loolu mënul am Sénégal. Ñu naan ñoom ñu ngi def seeni réunion yoo xamante ni nit du yegg, loolu mu ngi fi am. Mais aussi dafa nekk loo xamante ni bii pour du lu ñuy fësal ñoom, mais dinañ ko jaarale ci ay porte yoo xamante ni suba génération bii ñëw dañuy jàpp ni loolu mooy dëgg, ndax mu ngi feeñ ci école yi. Gis nga fi li fi xewoon ci Tivaouane, amoon na fi yu mel noonu, am na fi.
Waaw, léegi dama bëgg ñu taxaw seetlu lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllu projet de loi, Serigne Dame, rek dañuy joxoñ baara directement président. Alors ñi nga xamante ne ñoom ñooy député yi, am na ci part de responsabilité bu mag, parce que ñoom ñooy voté li nga xamante ne mooy loi yi, ñun ñoo leen fa teg.
Waaw, projet de loi yi ñuy yóbbu assemblée yëpp, député yi am nañ ci part de responsable, waaye seen kilifa mooy njiig njaag. Ndax gis nga ay député yu taxaw fii ni man xamewuma loi Abdoulaye Wade, xamewuma loi Sëñ Assane, loi bu ma président Macky Sall indil, lu ñu ma indil rek dama koy voté.
D'accord, dañuy def benn pause bu ndaw. Suñu deuxième partie dañuy ñëw doon mu doon benn jàngat, mu doon gis-gis. Est-ce que jàppoo leen ni seen gis-gis mu sell, Macky Sall li mu def nii du dafa ragal parce que ñi ngi jëm ci ay élections législatives?
Waaw.
Sa gis-gis yow personnellement.
Sama gis-gis, man dama jàpp ni le président fi mu génnee, ci moment bi mu génnee, dafa tiit, ndax li mu yaakaaroon ak li am du benn. Parce que bu ñu fàtte ni ñun dañoo am président boo xamante ni bii fu mu toll lay def ay sondage. Ensuite ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko nekkal ci terrain bi duñ ko wax dëgg. Dama lay jox benn exemple. Fu mel ni département bu Mbacké, soo xoolee ci mbooloo ak ña fa représenté Benno Bokk Yaakaar bari nañ trop. Ak foo mënti dem sax ba fii biir Dakar, di nga gis ni saa yu ñuy génn ci seeni meeting, ci biir campagne yi, saa yu ñu lay génn da ngay gis seen cortège, da ngay gis ful mbooloo moo leen di topp. Mais après résultat yi, ci gis-gis mooy que ni ñoom moment bii nii waxuñu dëgg président. Ñi ànd ak président waxuñu dëgg président, parce que jàpp nañ ni askan wi toll xam war nañ xam ni boog askan wi tolloo tuñu si kaay ma jox la pour nga ànd ak man. Askan wi dépassé nañ foofu. Moment bii dañ toll ci ni képp ku génne di ger askan wi pour ñu voter la, képp ku ci gëm sa bopp, bu subaa kooku même bu indi woon projet bu la doy doo ko voter. Ndax jàngat bi nit ñi am mooy que ni nit dafa cher, nit kenn amul njëgam. Suñ xoolee dañ naan xar mën na jar 150 000, ginaar mën na jar bu baax mën na jar 5000 francs. Ñoom ñuy départ ñu leen di jox ay 3000 francs ak sandwich. Jàll na. Te soo xoolee ni élection yi demee, man dama ci am benn jàngat, mais dama kontaan parce que bu njëkk bu vote daan ñëw, da ngay gis jeunes yi 75 % yi duñ sax bouger, ñii dem nañ football yi, ñii nekk ci leneen, maire yi nga fay gis ak paa yi ak ñenn ñi nga xamante ni dañuy yëngatu ci wàllu politique. Mais cette fois-ci jeunesse bi nga gis ñuy xëy suba teel di rang ba 18 heures, rien que pour sanctionner, parce que lii sanction la. Ku nekk nag am nga jàngat ci sanction yi, lan kan lan sanctionné, mais sanctionné wuñu kenn ku dul gouvernement bi.
C'est d'accord, dinañ ñëwaat ci loolu, mais sëñ Dame, question bi mën nañ ko partager, mooy est-ce que yaakaaroo ni Macky Sall li mu génn nii dafay nattaat boppam pour préparer li nga xamante ni moom mooy élection yi ñuy jëm, muy élection législative yi?
Waaw, day nattaat boppam, day peese boppam, xool ba xam ndax bu mbir amee da ngay toog comme Macky Sall technicien la, te bari na ay techniciens yu ko wër.
Mbir mi bi mu amee ba pare, toog nañ saytu. Ñoom ba tey ñoo ngi natt seen bopp di tàndale ba xam lan moo waral dëgg dëgg dëgg. Ñu yor pouvoir, ñu yor lépp, yor doole, yor armée, yor lépp, waaye ba pare ak nii ñuy seen base di ñuy daanu. Waaye loolu yëpp day tegtale ci ni màndargay nguur guy jeex. Mboolem fu Abdou Diouf tolloon ba nguuram di jeex, Ablaye Wade toll fa ba nguuram di jeex, Macky Sall mii nii tey toll na fi. Donte mooy président, moo ngi def effort, moo ngi liggéey, moo ngi li tax moo ngi liggéey. Liggéey bi muy liggéey dafa méngoowut ak Sénégal actuellement. Bu dëgg rek dee dëgg, ndax réew mi mënuñ fi nekk xiif di bëgg a sonal nit ñi. Am ci ñoo xam ne sax buñ añee duñ reer, am ci ñoo xam ne liñ naan ñetti doomi pend naar yi duñ ko defandoo, añ, reer, ndékki. Réew mi am ci ñu met trop, am ci ñu fi nekk ñii jël ay 94 milliards, ñii jël 1000 milliards, ñii jël nangam, ñii jël nangam. Sanction boobu noonu moo ko jàpp tey. Mën naa ne ci li ko jàpp ci la. Ak kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ak mu waxoon fi ni affaire yi, ak mu waxoon fi ni am na ci dossier yoo xam ni xëy na man maa ko téyel sama bopp. Su ma bëggee mu yëngu mu yëngu, su ma bëggul mu yëngu mu yëngu, du yëngu. Nga xam ne yooyu yëpp dajee na ci moom yoo xamante ni day ay sanction. Nit ñi nag fii ñu toll nii, bu sa nguur dee jeex, boo génnee woon 1000 milliards sax def ko ci askan wi, dañ koy jël.
Maanaam yow da nga jàpp ni nguuru Macky Sall jeex na ci.
Waaw, nguuram moom wax dëgg Yàlla, man ci li ma sañ a wax, ci li ma sañ a wax moom, bu doon ku yeewoo mën na ni day tàggoo, ndax bari na loo xamante ni wax nañu ko te nam ñu ko waxee gisewuñ ko noonu ba jamono ji ñu agsi fii ñu agsi nii. Ndax am na ci ñu baree baree bari doonatuñ ay xale yi kenn. Xel lañ yor di xalaat. Alxuraan bi muy wax yaa ayyuhal lazina amanu, borom xel yi la Alxuraan di waxal. Kon borom xel yooyu da nga cee bokk, keneen bokk ci, keneen bokk ci. Boo gisee jeunes yi ni ñu demee, daf ko firndeel. Jeunes yi daawuñ voté de. Yàlla xam ne bu njëkkoon mag ñi rek ñoo daan voté, te mag ñi il paraît que ni ku daan li xëccoo réew, mag ñi ngay am fooy jaaral. Xale yi bu élection masaana jub, ñii dañuy dem géej football yi, ñii dem toog ataay, ñii ni seen yoon nekku ci. Waaye boo gisee nguur gii nii, li la firndeel ni moo ngi jeex. Te dafa am sama benn kilifa boo xam ne dafa maa wax lu am solo, ni ma: "Sëñ Daam, maanaam dafa am ñett yoo xam ne de jërut, ñaar yoo xam ne de jërut a jàng." Ma ne ko: "Ñaar yooyu lan ak lan la?" Mu ni ma: "Tailleur jërut a jàng." Ma ne ko: "Ci lan?" Mu ni ma: "Tailleur, tailleur, tailleur la ma wax." Ma ne ko: "Tailleur ci lan?" Mu ni ma: "Tailleur de boo ko jàngee ba mokkal ko, jamono bu nekk métier mi day changé, ndax munoo génération bu ñëw nga ànd ak ñoom, ndax génération boo xoolee génération 1900 ya jiitu woon lañ doon sol ak ñun li ñuy sol bokkut. Kon benn baa ngoog." Mu ni ma tamit way tamit daanaka boo xoolee day dugg foofu, ndax génération waykat ya yu njëkk ya ak waykat yi léegi wuute na. Kon ñaareel baa ngoog. Léegi tamit ma ne ko kon booy boo nga dolli ci politique, ndax politique bi moom day mel ni génération bu ñëw rek ak ki leen Yàlla bëggloo ak ki tombeel. Ci ñett yooyu noonu boo xoolee natt ko sa xel rek da ngay xam ni lii xel nangu na ko.
Sëñ Dame, loolu lu am solo nga wax, te je pense que ne ñi ñuy seetaan am nañ si njàngat bu rëy rëy rëy. Donc li moom mooy seen émission partage. Donc comme ni ñu ko waxee à l'introduction, donc suñu question bu mujj day nekk gis-gis ba tey si politique gu Sénégal nu muy doxee.
Fi sëñ Dame daanele foofu laay duggee. Xam nga man bokkuma si ñi naan président Macky Sall def fi dara, ndax au moins jàpp naa région.
Président lan la fi def?
Région Sénégal yépp maa ngi koy wër. Non, gis nga président def fi dara, man bokkuma si ñi d'accord ci loolu. Man dama jàpp ni sénégalais bu ñuy sanctionner président du question que ni def fi dara ak lu ñu mën a wax, mooy que ni arrogance bi am ci ay àndandoom. Man loolu laa d'accord.
Dëgg la.
Ñoo xamante
Maanaam yow jàpp nga ni ñi ko wër daal ñoom ñoo nekkul des
Voilà, day feeñ ba ci plateau yi. Beneen bi ci des, xam nga nit su fekkente ni da ngeen ko jiital, président mënul teew ci plateau yi, mais ñi koy teewal ci plateau yi amuñu argument, mënuñu ko défendre. Te pourtant défendre ko yomb na d'une part, mais yombul ci beneen côté. Mooy que ni ñoom chaque jour ñuy bañ a def loo xamante ni tey buñ la nee diw nga ne ah àndul ak président, mooy ñi ko wër di jëf-jëf joo xamante ni dafa méngoog liñ leen fi tege. Am na ñu fi bëri ñoo xam ne dañ leen a épinglé ci ay dossiers, ñu ngi dox ci biir dëkk bi. Gis nañ fi ci campagne yi koo xamante ni génn na. Yooyu yëpp daf fi am.
Alal ji ñuy pasar pasare di joxe xaalis boo xam ne du seeni salaire, alalu askan bi la, féetale ko benn boor. Boo àndeek ñun, sa bàmb naat na. Boo àndut ak ñun, chaque jour ñu ngi xool nu ñu la toroxalee. Day feeñ. Maanaam ku dem ba d'accordul ci yow ni nguur gi doxe moment bii, yow jàpp nan ni yow opposition nga, jàpp na dañ lay boole sax ci rang politicien yi, dañ lay boole ci seeni noonu. Soo xoolee opposition bi, boo leen di déglu, jàppew ñun noonu nguur gi, mais nguur gi ñenn ci ñoom dañoo jàppe noonu opposition bi.
Moom moo ngi liggéey, waaye nag dafa bari loo xamante ni li ko yàqal daa ëpp li mu jëf, li ko yàqal ci ay àndandoom. Ci bu ko nit ñi dee sanctionné, moom président Macky Sall personne, moom mën naa ni nit ñi, moom mën naa am nit ñi sax dese nañ koo sanctionné, wala bu ko nit ñi sanctionné ci wax ñu loo xamante ni lim ñuy wax ak li muy def day wuute. Waaye nit ñi mu àndal, ñi mu jël teg ko ci wetam, teg leen ci wetam, di ñoo xamante ni ay nit ñoo xamante ni Yàlla xam na ne du ay nit yoo xamante, xam naa ñoom daal lu ko gën a yàqal rek ñoo ko gën a yàqal. Ci moo tax ay ministre am, ay directeur am, ay ba ci ay député am, ba ci ay député am, léeg-léeg ku ci dem ci plateau yi rek amoo argument. Président Macky Sall ku yomb a défendre, waaye ku ci dem ci plateau yi rek day mel ni da ngay mer di waxee sañ-sañ ba nga xam ne da ngay yow Sénégal yi lay jëpp sax da ngay dem ba mujj yàpp ni man est-ce que du man rek maay dund ci société bi, ñii Sénégal yi est-ce que duñu ay jàppee wuñ ñu ay nit daal. Ci li ma sañ a wax ci loolu. Te li ci des te am solo mooy ñu góorgóorlu ci sunum réew te góorgóorlu ci sunu diine ji, ndax kullukum raahin wa kullukum mas'uulin, kenn ku nekk ab sàmm nga ci ñun jamono bu nekk, te ëllëg suñu boroom dana laaj niñ doon sàmmee. Niñ doon sàmmee nag paasiwut di rafetal tey waxante dëgg, ndax ab ànd wax dëgg da koo yàqut. Lu mën a doon lu nekk rek ci taabu ji lay mujjee. Waaye fii ñu njëkkee nii buñ ko mujjee, fii ñu mujjee nii buñ ko njëkkee woon rek, Yàlla mën naa dogal lu baree bari ci Sénégal mën naa bañ a agsi fii. Ndax Sénégal li mu gënoon a soxlawoo mooy communication, te communication président Macky Sall dafa jàllutoon. Lu bari da ko daan def taxaw ci kii bi naan gaañi seen yaram day xaseen nangam nangam. Discours am yu njëkk ak discours am yu mujj dafa wuute torop. Wax ku xam président mu Macky Sall mu njëkkoon xam ko léegi, xam ne ñaari discours am yi wuute na, ndax bu njëkkoon da doon jaay doole, waaye léegi nag dem na ba xam ne doole ji Yàllaa ko yor te moo ngi koy tàmbalee rocc ci moom. Moo tax léegi nag muy seral waxtaan wi ci ndànk-ndànk. Ñoo ngi.
Sa kàddu yu mujj lu muy doon nga tàggatoo ak mbokk Lou'Bess TV yi?
Waaw, ñaa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu sama xarit, sama doomu ndey Mouhamed Ndiaye mi nga xam ne moom laa bokkal service, bokk ak moom bureau, muy ku am gis-gis. Man je suis travaille au port autonome de Dakar, je suis plongeur. Muy ku am gis-gis, di ku am xalaat. Moom sax xëy na Yàlla mën naa dogal jamono dellusi bañ ñëwaat fii, bañ ànd ñëw fi, ndax moom day xale boo xamante ni wax dëgg Yàlla jàmbaar la, te dama koy roy ci yu bari, moom tamit muy roy ci man ci yu bari, ndax man xel kom laa génnee, moom mu nekkoon fii, moom mu dëkk fii Yëmbal, waaye Yàlla boole ñu ñu bokk bureau di ànd di liggéey ci géej gi, di jël ay risques. Moo tax maa ngi siyaare waa Sénégal ñëpp nag, di baalu ñëpp àq. Lépp loo xamante ni dëng na ci man la, waaye amoon naa yéene mu gën a baax te gën a jub te gën a rafet. On uridu islam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Dame, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di bàyyi ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye mu tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoo ko doon seetaan, également lancé waale message am.
Waaw, man Aziz, fi may njëkkee mooy message bi may lancé.
Une minute rek, une minute rek, parce que temps bi jeex na.
Message bi may lancé mooy ñaari kuréel yi, muy Ànd Sàmm Jikko Yi ak waa ANOS. Nguur day jeex, mais yéen seen taxawaay du luy jeex abadan. Ba àddunay tukki, imaam daf fiy nekk, jikko yu rafet daf fiy nekk. Maanaam kenn, encore une fois, warul dugg seen diggante ci ay intérêt personnel, ndax réew yu bari bu ñuy tàkk dañ koy jaarale ci côté islamiste. Te lii may gis nii du loo xamante ni gënal na ma, du loo xamante ni gënal na Sénégalais yi, ndax waa ANOS ñoom signé nañ pétition bi, te bañ koy signé dañ leen a tegal ay këyit yu tax ñu signé ko. Tey nag seen waxi tey wuute na ak lan ñu expliqué woon démb. Lan moo ko waral? Ñoom nag nee nañ dinañ génne leeral, mais su ma sañoon génne leeral boobu bu ñu koy def, ñu woo mbokku internet yëpp, Lou'Bess TV, ñu woo ñëpp ñu toog.
Journaliste ñëpp ñu toog, ñoom ak waa Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu waxtaan ci loolu. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.